Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu ñëw ci sunu bindub tey ci téere bi ñuy wax Muxtaarul Adab, nga xam ne dañoo tànn ay qasaid yoo xam ne mufradaat, muy baataan yi nekk ci biir, day amal njariñ lool ki nga xam ne daa bëgg a gëstu ci alquran wala mu bëgg a gëstu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam ngeen ne alquran ak sunna ci làmmiñu arab la ñëw, ci la ko Yàlla sa borom wàcce. Xasida gi nuy jël tey, Kaab ibnu Zuhayr mooy ki ko bind, mooy ki ko nose. Moom nag baayam waykat la, mbokkam Bujayri itam waykat la. Yàlla dogal na moom Bujayri moom moo ko njëkk a dugg ci lislaam, moo ko njëkk a dugg ci lislaam. Booba sax moom doon na ko diingat ci tàbbi gim tàbbi ci loo xam ne ay maamam xamuñu ko, ay baayam xamuñu ko. Waaye Yàlla sama borom dogal Bujayri moomu fexe na ba mu ñëw ci lislaam, fexe na ba mu tuub. Bi mu tuubee nag ci la def xasida gi. Nee ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam joxoon na ko ci am mbubb, moo tax xasida gi dañ koy faral di wooye burda. Joxoon na ko ci mbubb moo xam ne Muawiya nee ñu bëggoon na koo jënd ci 20,000 diinaar, waaye daf koo gàntaloon. Ala kulli xaalin, lii teel mooy ne moom waykat la, baayam waykat la, waaye mbokkam ma ñu wax Bujayri itam waykat la. Kon ñoom usra adabiya lañu. Baanat facc na, baana yebiinu baynuunatan. Facc mooy loo xam ne daa taqoon ci dara, teqalikoo ak loola. Waaw, kon al firaq ak teqalikoo dees na ko wax al baynuuna. Moo tax am passé sax da ngay dis ñu wax ne pasem ba in, passé moo xam ne ba in la, talaaqun ba in. Baanat facc na suaadu, ndaw suñu wax suaad, du ndaw suñu xam, waaye arab yi ñoo baaxoo rek léeg-léeg ni wolof di waxe diw ak diw, te fekk duñu sax ay jëmm yuñ mën a dut baaraam. Fa qalbi, sama xol, al yawma tey matbulun, dañ koo sooŋooŋal. Tabalahu alxubb mooy adnaahu, buñ ne diw day cofeel ga wala mbëggeel ga daf ko jeexal. Mutayyamun muy xol bu ñu gëlëmal israha ci ginnaawam, gannaaw boo xamee ne Yàlla dogal na dëddu na ma, sama xol daa mel ne dañ koo gëlëmal. Dégg nga, matbulun wala nga ne lu ñu jaamu loola, xol bi dañ koo jàppeb jaam, mu mel ne jaam ci ki nga xam ne moom mooy suwaat. Makbulun muy xol boo xam dañ koo jéng, kabalahu mooy jéng na ko, makbulun dañ koo jéng. Lam yuf da joteefu ko, mooy kenn joxewut loo xam ne day tax ñu mën koo bàyyi. Kon daal mi ngi ci jafe-jafe, te dara warulu ko lu may suwaat mi nga xam ne moo xëy rek ne fes dem yoonam. Wama suaadu déet suaad xadaatal bay ni ci xëyug fasantikoo ga, mooy xëy suba ga nga xamee ne ci lañu teqalikoo, id jamono ya nga xamee ne wala waxtu wa nga xamee ne raxalu laxas nañ, id day ñëw di yor maanaam xiin. Wa rabatna ala qulubihim id qaamu illaa axannu, mënuma ko niroo leeg lu may kéwal gu nos goo xam ne fii sawtiha gunna xadidu tarfi, muy kéwal goo xam ne gis ba dégg nga daf koy sajj, maanaam du la xool xool boo xam ne bu mat sëkk la. Buñ ne gadda tarfahu mooy taraka taxdiqa, dégg nga, nga xam ne du la xool xool bu yegg. Léeg-léeg bu dee ci jigéen aw tagg lay doon ci moom, ndax mën naa am kersa yi tax mu lay xool xool bu sedd noonu. A tarfu nag baat bi di su ko tasniya, di su ko jamoo. Makxuulun muy lu ñu tusngal. Nee na boo ko xoolee day mel ne kàddu gi kéwal gu nos goo xam ne kàddu gi ni muy neexee noonu, mel ne itam gis bi du la xool xool bu yegg, xool bu sedd la lay xool, waaye dañ ko tusngal itam, bët yi dañ ci def tusngal.
Aha, loolu lay kiwal gu mel noonu lay nirooleeg suaat. Hayfa o aji woos la, hayifa mooy fial ji ka fariha. Muqbilatan bu la jublu, bu fekkee dalaa dëgmal, muqbila bu fekkee dafa laa dëgmal di ñëw, day woos. Ajiza waaye kuréy ak fàllare la, mooy ay njekkikaayam. Mudbiratan bu la wanee ginnaaw, laa yushaka deful jàmbat xisarun ab gàttaay min haa ci ma wala tuul wala guddaay, nga xam ne ku yamamaay la daal, digg doomu digg bi nit la daal, guddut lool waaye gàttut lool. Bayit wi ci topp am nañu koy dugal ci bayit yi nga xam ne moo ñëw ci sama kanam su ma ci agsee. Tajlu dana feeñal wala dana wuñu jalaa yajlu awaarida ay reewo, mooy athanaya wa rubaiyaat, ñaari bañ yi dégg nga ak ñaari ci topp mu la ñuy wax athanaya wa rubaiyaat, athanaya ak ñaari yi nga xam ne ñoo ko peeg. Ay reewo yoo xam ne di zalmin boroom ndoxum bëñ la, maaul asnaan mooy neexi ree rek, bëñ yu am ndox mooy bëñ yoo xam ne melul ne ab yax noonu rek, waaye dafa neex ay ree. Idab tasamat su muuñee ka annahu daa mel ne moom lor ya mun xalun dañ koo geg bi raaxi akum ñollu, maaloolun dañ koo sunguli, mooy naan ñu joxaat la nga naanaat. Mun xal mooy musqa, dañ ko jox naan gu njëkk, dégg nga, day mel ne day niroole lor yuy nekk ci gimiñ gi bu muuñee ak maanaa ñollu am ñollu. Xam nga ñollu moom dañ ko rëyaloon ñoom arab yi loolu ba nga xam ne lu neex lu nekk dañuy jàpp ne moom lay nurool. Kon ba ñu weex tàll yoo xam ne neexi ree. Sujjat jaxaseef na ko bi di shabamin, bi maa in di shabamin, ndox moo xam ndox mu sedd la, min maa i mahniyatin, nga xam ne ma nga bàyyi ko ci ndoxum fa xurwa lunke, fa xurwa jàdde. Mahniya nag musallasa la, man nga ne mahnaatun boo ko fataa, man nga ne mahnuwa wala nga ne mahniya, maanaam ndox moo xam ne fa xurwa jàdde fa la nekk, saafi nekk ndox mu sell, bi ab taxa nekk ca maanaam yaatu yaatu xur, awdaxa yendu na waxatama maslulun lu ñu ngelawal, ngelawul chimal la, nga xam ne ngelaw la, ngelaw luy bàyyi ko ci wetu chimal mooy koy upp noonu mu sell lool ba noppi nekk foo xam ne si daa ruqe, nga xam ne lu koy tilimal du fa nekk. Tan fii dana dàq arriyaaxu ngelaw alxusaa puuke ba anhu ci moom, ngelaw li muy ngelaw mooy tax puuke du mën a taq ci ndox moomu, du ko mën a taqal. Wa afrado feesal na ko biidun niir woo xam daa weex tàll, yaalilu jamu yaalul ba tey mooy weex weex rek, weex tàll noonu, min sow bi saaditan tukkee ci sotti niir woo xam ne guddi la sotti, mooy niir woo rañaan lañ koy wax. Arab yi dañoo baaxoo niir woo xam daa sotti ci jamonoy guddi ak mu sotti ci jamonoy ngoon, wu ci nekk daa am tur. Mu ne minal lawaati mi ngi bokk ci jigéen ñi nga xam ne ida ma xullatan bu xaritoo, bu fekkee ne ak xaritoo sadaqat dëggal na, bu dee ne maanaam xaritoo gim xaritoo ak yow daf koo dëggal, yashfi dana saafara mudaaji'aha ka mu tëddaaleel chammun ci ak muucu wala ci foon chamma ya summ wa taqbilun ak muucu. Nee daa bokk jigéen ñi nga xam ne bu fekkee sa digganteeg ñoom xaritoo jaar na fa, soo tëddee ak ñoom nee na chammun wa taqbilu day mel ne moo lay saafara ci moom. Loolu ci seen xasal yi la bokk. Akrim kaawteefu tedd nga bi haa ci moom suwaat xullatan ci ak xaritoo, ne ndaw xaritoo gu tedd ta baax, law annaha su fekkoon ne moom sadaqat dëggal na mawudaha ku mu daalanteel wala waadaha ab daalam, bu fekkoon lu mu la wax def ko, kon xaritoo gu am solo lay doon. Aw wala la wan na nusxa, bu fekkoon ne laa biire ga maqbulun lu ñuy nangu la, nasaxahu wala nasaxa lahu, mooy laa biire goo xam ne nit ki da nga ko koy laa biire te Yàlla def nga xam ne maslaxa rek jubluwoo ci lenn koojoo ko. Loolu mooy cosaan ci baatub nasixa, mooy tasfiyatul asal, segg lem. Moom nee na xaritoo gu am solo man ngaa wax ne mooy ak xaritoom, bu fekkoon ne kum daalanteel lam waxante yow dana ko def, wala bu fekkoon ne lam la nga koy laabire dana ko nang. Da nga koy jàng nag aw law an na nusxa, boo ko jàngee aw law an na nusxa, ndax kon way day dem. Lakinaha waaye nag moom xaritoo googu xulla la goo xam ne xaritoo la goo xam ne xat siita jaxaseef na mi damihaa ci deretam fajuun Mooy metit saa yu nekk rek da lay teg loo xam doo ko attan. Wala on ak i fen, wa ixlaafun ak wuuteeg lam la wax, wa tabdilun ak wotteel ak keneen. Waaye nee na xaritoo la goo xam daal daa mel ne dañoo jaxase, dégg nga, ci deretam ji, mu lay teg saa yu nekk lu la metti, dégg nga. Al isaabatu bil makruhi mooy alfaju, wal waju mooy alkadib, wax lu dul dëgg. Loolu mooy melokaan jigéen ñu bari. Famaata doomu déet muy sax ala xaalin ci wenn melo woo xam ne takkuunu dana nekk bi xaa ci moom. Xaal muzakkar la wa muannas, man nga ne xaalun xasanatun, man nga ne xaalun xasanun. Soo ko jigéenalee nag naat ji moom faaw da nga koy jigéenal, xaalatun xasanatun ngay suñu wax xaalatun xasanun. Kama talawonu ni muy soppi ko alxoolu njuuma fi aswaabiha ci ay mbalaanam, ni nga xam ne njuuma day soppeeku, nga xam ne léeg-léeg mu mel nii, léeg-léeg mu mel naa. Alxuulu wal buum wala anqaau thaalisuha asmaa wa ashyaa lam tuxlaq walam takun. Wala tumassiku du tee moom suwaat bil waadi alladi ci daal boo xam ne zaamat nee naay da koy am ak yow, illa kama yumsiku xanaa bu tee alxaraabilu tame alma ndox, xanaa ndox tame man koo téye, te loolu mënul nekk. Su fekkee loolu mënul nekk mooy kon lu mu daalante yow itam du ko def. Falaa yaxurranka bu mu la war maa man nat lim lay mébétloo, man naaka yu man niika man naa yaiduhum wa yumannihim wa maa waadat ak lam lay daal yaiduhum. Innal amaaniya mébét ya wal axlaama ak gént ya tadlilun lépp ak cànkute rek lay doon. Ay amaani moom ak i axlaam mujj du mujj fenn. Kon mën na noo taxaw foofu insha allahu taala ci sunu bindu tey, ñaan Yàlla mu defal nu dégg ak topp.